Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jaajëfal. Ñu ngi jàkkaarloog Cheikh Baye Ass Ndiaye, doon mu xaddam Baye. Tey ñu jàkkaarloog moom, fas yéene waxtaan ak waxtaanu am solo, ndax yaakaar naa jëmmam ji rek, bu leen ko gisee rek, war na leen a jox lu baree bare bare. Muy jëmm ji di Baye Niass, muy nit ku baax, nit koo xam ne ndaw ñi bëgg nañ ko lool lool lool. Yaakaar naa ku dem Dakar di nga ko ràññee bu baax. Tey ñu jàkkaarloog moom, fas yéene def ak moom entretien bu am solo, muy gàmmu gi. Waajtaay wi, gis nañ bi ñu ñëwee sa buntu kër, berne yi, giléem yëpp a ngi gaa tege sa lépp, fas yéene wu leen rek màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nan ngeen di waajalee gàmmu Seydina Muhammad gi?
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sayidina Muhammad ibn Abdillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Yaa himmata cheikhi uhdiri lana bi haazal mahtari wa taxtafi bi nazratin taati lana bi zafari. Salaamaaleykum, ñu ngi leen di dalal yéen waa Info Rewmi ci gàmmu Medina Baye édition 2020. Xamante ne alaa kulli xaal at bu nekk rek nii lay demee, ci ay xaala yoo xamante ne yu yokku la ci zaahir ak ci baatin, ci mbooloo ak ci dayo, ci pas-pas, ci bëggeel, ci ay yitte ak lépp jamono bu nekk rek. Ndax ki nga xamante ne moom moom guddi gi moom moo toll noonu, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba nga xamante ne Mawlana Cheikh Ibrahim bi nga xamante ne daf ko xam, bëgg ko ba doon ko, dafa wax ci moom lu yéeme, lu doy waar, taggee ko ci ay dimension, ci ay maratib yoo xamante ne amul mbindeef bu ko mës taggee noonu. Taggee yonent bi, dégg nga maam, ci zaahiram, ci baatinam, ci baatinu baatinam, ba nga xamante ne, dégg nga maam, ñu gindeeku ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax jullit yu bëri fàdduloo nañu yonent bi, ñii rey nañ ko, suul ko Medina, bàyyi ñëw dekkil ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ñu ne kii nuuruhu awwalul wujuudi wujudan fa huwa aslul usuli wala jaali lam yazal nuuruhu bi ayni ilaahi fi intiqaali fil kawni ba'da intiqaali summa hatta la diya wa tajalla nuuruhu fil abdil ilaahi laali. Ne leeram bi mooy njëlbeenu am-am te mooy cosaanu ndey ak baay yi, dañul mukk di wëndeelu ci kawnu bi ba ni mu toxoo wàcc ci Abdillah, ci jaamu Yàlla bu sedd bu sell bi di baayam Abdullahi. Donc ala kulli xaal, leer boobu nag daf fi nekk jamono bu nekk. Loolu moo tax jamono bu nekk ñu koy màggal. Ñun màggaluñu yonent bi basharan ci jëmm ji, ndax bu fekkee jëmm ji la rek bi feeñoon màkk boobu fàddu na. Kon li ñuy màggal lan la? Xaqiiqa bi la ñuy màggal, parce que xaqiiqa bi du fi jógee, daf fi nekk rek daa iman. Fi kulli asrin xalifatullah, fi kulli asrin, fi kulli asrin, fi kulli asrin xalifatullah wa huwa kaamilu zalikal asri. Comme ni ko Baye waxee rek, jamono bu nekk day am xalifa Yàlla, te kooku moo matee jamono bi. Te xalifa Yàlla boobu noonu, ala kulli xaal, xaqiiqatul muhammadiya lay solo. Donc jamono bu nekk dafay am. Looloo tax at bu nekk ñuy màggal xaqiiqa yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii ci Medina, nga xamante ne fii la Baye wax ne mooy markazu sirril xatmi su maani ma, maanaam mooy centralu mbootu Cheikh Tidiane yi nga xamante ne mooy sëtu yonent bi xaqiiqatan. Ndax Alxuraan wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi wa xaatimi nabiyina. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jurul benn góor, te yonent bi feeñu Cheikh Tidiane ne ko yow sama doom nga, anta wala di xaqan, anta wala di xaqan, anta wala di xaqan. Te Alxuraan ne woon nañ ne yonent bi amul jurul benn góor, feeñu Cheikh Tidiane ne ko yow sama doom nga. Kon nan la ko juree? Yan façon jur la ko jur? Munoon na ko wax sama doom nga benn yoon, waaye wax ko ko ñetti yoon. Moo tax bàyyi ne tazahara fiihi jaddu wal jaddu mazhari rabbi ilahi arsh. Mu ne yonent bi sax, mu ne Cheikh Tidiane moo feeñee maamam, waaye maamam moo feeñee Yàlla subhanahu wa taala. Moom Baye kan la feeñee? Moom moo feeñee Cheikh Tidiane. Maa qad zaatu cheikhi zaati wa awsaafun lahu awsaafi fa kulli yaxdimu wa ana zalika al habibu. Man maay Cheikh Tidiane, kan nga ñekk Cheikh Tidiane? Mata af naytu fii, bi ma jeexee ci Cheikh Tidiane laa nekk Cheikh Tidiane. Wa zaaka amri ma roomu, te war naa ko ne loolu mooy càkkutéef. Donc guddi gu toll noonu ak dimension bi nga xamante ne moom la koy Mawlana Cheikh Ibrahim di feete, looloo tax ñu dagg ay mandi ala kulli haal ñëw fii ba Medina Baye feete si ko ak njaboot gi ak soppe yi ak taalibe yëpp. Barke yonent bi salaam.
Diggante Baye Niass ak yonent bi, diggante Baye Niass ak yeneen tarixa yi, lan nga ñu ci mën?
Ala kulli haal, Baye dafa nekk koo xamante ne maanaam intellectuel la woon si jamonoom, te lu raaroon nag, lu jafe am diplomatie. Baye boo xoolee diplomatie sax moo ko ubbil le monde extérieur. Diplomatie moo ko ubbil Nigéria, diplomatie moo ko ubbil Inde, diplomatie moo ko ubbil Chine, diplomatie moo ko ubbil fépp fi nga xamante ne, dégg nga maam, jafe woon na sax président yi fi nekkoon jamono yooyu noonu di am alaaxa yu mel noonu, di am relation yu mel noonu. Moom Mawlana Cheikh Ibrahim juddoo Taïba, dëkk boo xamante ne, dégg nga maam, dëkku kaw la.
Yaa ngi dégg, amul dara benn mandarga boo xamante ne dina wane ne kii di mbiram dina dem, dégg nga maam, ba di jaxasoog ay nitu diine ak ay nitu kilifa ci wàllu àdduna. Yaa ngi dégg, te bu fekkee ci zahir la rek, su fekkee zahir bi la rek, dégg nga maam, intellectuel yi nga xamante ne ñoo jàng am ay niveau yu kawe la ñuy xaar loolu. Mais koo xamante ne nitu daara la, dem di toog ak ay nit yoo xamante ne ay agrégé lañu en lu mu mënti doon, ba pare fu mu dem sëriñ la fa. Moo tax bàyyi ne Cheikh Tidiane dem na fu nekk, jàpp na sëriñ bu nekk, waaye am na taalibe boo xamante ne fu mu dem sëriñ la fa, ala kulli haal. Donc kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Maanaam ba pare te amu woon complexe tamit, parce que Baye dem na ba Chine, benn waaye di def discours, di def discours, di tagg Mao, di tagg Mao, di tagg Mao. Mao moo def lii, Mao moo indi civilisation, Mao moo xamal nit ñi seen luy doomu aadama lépp. Bàyyi laajte kii Mao mi, waa ji lu muy wax nii? Ñu ne ko kii daal nee na Mao moo indi civilisation, Mao moo tax, dégg nga maam, doomu aadama nekk nit. Bàyyi ne ko laa waka laa zaaka Ahmadu, kii li muy wax lii du dëgg de, loolu ki ko def mooy yonent bi. Xoolal ñàkk complexe boobu nga xamante ne moom la Baye amoon. Dem ba Chine, ñu invité la, yow nga war a jàpp sa jaabur, ñuy wax loo xamante ni ci sa sang nekkul, nga ñëw démentir ko ba ñëpp di ko dégg. Loolu alhamdulilah diplomatie la, mais diplomatie sans benn complexe. Loolu moo nekkoon ci Mawlana Cheikh Ibrahim.
Yéen ñi nga xam ne tey bu ñu toogee yéen dinañ xam ne am ngeen relation yu bëri ak Afrique, ndax ku ne Afrique rek na Baye Niass. Tey boo ñëwee ci gàmmu gi, xeetu waaso bu ne nga fiy gis, xeetu askan bu ne nga fiy gis. Te ñu gis fépp bàyyeekoo ci Afrique, rawatina mbas mi nga xam ne ñu bëri mënuñu ñëw, waaye ñu bëri ñëw nañ ngir sopp gi nga xam ne sopp nañ ko Baye Niass, fas yéene ànd ak ñoom ci guddig Nabi Mustafa.
Waaw, loolu mooy dimension internationale bi ñu doon waxee rek. Baye bi muy dem Nigéria, yaa ngi dégg, di ko toj jamono boobu sawaay, xam nga am na yenn xeet yoo xamante ni ñooñu ku fexe ba ñu dugg ci diine, waxuma ñu dugg ci diine, mais ñu dugg ci faydu, xam nga ne nit kooku doy waar la. Bàyyi dem ba Nigéria ne wa faydatu tijaani xatta xaqaqat, yaa ngi dégg, tilkal ahjaamu xatta wa faqat, ne fii ci biir Nigéria fayda tijaan mi ngi fay bëbbeeku ba nga xamante ni mbooloo yi kuréel yi fi nekk yi ñu ngi ciy dugg. Bàyyi ne awaluhum awsa, awsa yi ñoo njëkk ñëw, wa ahlu zarma, zarma yi ñëw, kaza dangubal xayra fihim amma wa jaani yoruba kaza moshi wa wangara wa jaani man forsi kaza kutkuli wa farfar xat ataw kaza gunja minal faydira aw garun si jaaw wa kusaasi wa lobbe. Yii nii yëpp ma lay wax nii ay xeet la ñëw dugg si. Bàyyi ngi wax wolof, ku ci nekk yaa ngi koy dégg ci sa làkk. Lii tasrufaat yi xalifa yàlla rek moo ko mën. Moo tax bu Medina, moo tax bu gàmmu Medina jotee nga fi gis xeet bu nekk. Moom kay moom koo dëgg ne ko xee mun la xeere, mais bu ko làkk wolof de, parce que leeru la ne wolof lay tontu. Yaa ngi dégg, loolu mooy wane ne maanaam dimension internationale ak ouverture bi nga xamante ne moom la Baye am. Moom la Baye waxoon ne faydu bii nii la budda tamtadu alal basita xaysu kaana tijaan yi, noo def dina tàlleeku ci suuf si yëpp, fépp fu tijaan nekk rek faydu bi dina fa yegg. Te ala kulli xaal loolu moo am. Bu du woon corona bii nii, yaa ngi dégg, affaire yi day gën di yokk rek, day gën di multiplier rek. Mais ala kulli xaal comme nii la ko yàlla bëggee. Yàlla moo moom aalam, moo moom ay mbiram, moo moom ay microbe am, moom ay virus am. Nit ñi moomuñ dara, tubaab yi moomuñ dara, yàlla rek moo fi nekk di def. Ala kulli xaal moo ko bëggee nii, kon noonu la amee ala kulli xaal.
Tey boo doon fàttali taalibe yi, soppe yi, xarit yi, li nga xam ne ndénkaane Baye la woon, lan nga leen di wax?
Baye li muy dénkaane jub la, ragal yàlla, jaamu yàlla. Lii la Baye dénkaane, weesuwul ñett yi: njub, ragal yàlla, jaamu yàlla. Ñun comme ñun loolu mënuñu ko am lu dul ñu góorgóorlu, parce que moom bi mu ko am, moom am bi mu ko am bi amul ndono la. Baye dafa ni fa minhu aataaniyal ilmu, man xam-xam mi ngi ma dikkee ci yonent bi, wal faydu ak faydu bi, wal hudaa ak njub. Ñun njub dikkee wuñ ci yonent bi ñun. Yaa ngi dégg, ñun njub da ngay góorgóorlu rek, dégg nga maam, ba nga jub. Mais Baye nee na moom dafa judd, alhamdulilah, nasaxtu taa'iran, man damaa judd sell. Maa xultu faxran, waxuma ko pour puukarewu, bal na taxtu shakira, waaye dama koy wax pour sant yàlla. Ñun judduñu sell, mais dañuy judd di góorgóorlu pour sell. Moom yooyu yëpp daf ko judduwaale, dafa judduwaale njub, judduwaale sell, judduwaale jaamu, judduwaale ngëm, judduwaale tout. Donc ñun pour ñu yegg foofu noonu te mënuñu ko sax wala ñu jéem ko roy, ala kulli haal il faut ñu def yitte, il faut ñu def góorgóorlu. Donc lii la Baye digle: njub, jaamu yàlla, góorgóorlu si yàlla, jeex.
Coow li ñuy tëjee mooy dañuy dugg ci wàllu actualité. Ñu gis coow li daaw daaw jéeg amoon nay góor jigéen yi doon takkante biir Kaolack, si leeru ci weeru gàmmu la. Ren it mu amaat biir Dakar 25 personnes yoo xam ne ci biir gàmmu la doonaat. Dafa mel ne def katu ñaawteef yi bala ñu ko mën a def rek dañuy xaar ba weeru gàmmu ñëw.
Non, ala kulli haal, xam nga jamono bi, yaa ngi dégg, alxikmatu fi zuhuri hazal faydati. Baye dafa noonu xikma yi nga xamante ne dafa nekk ci feeñu faydu bi. Faydu bi suy ñëw dina fekk, dégg nga maam, xol yi liimaan dootu si nekkati wala du ci bëri. Kuréel yi nga xamante ne dañoo dëng ba pare di dëngal doomu aadama yi, di leen yóbbu ci ay njubadi, dinañu bari fees fi dell. Faydu bi ñëw nag nekk sauvetage boo xamante ne dina dindi nit ñi, dina leen gindi ci loolu. Gis nga, ñaawteef amul place, ñaawteef fu nekk la mën a am. Ala kulli haal, Nit mooy góorgóorlu, yaa ngi dégg, parce que Yàlla bi mu la juddoo war rek daf la ràng xel pour nga mën di distinguer. Est-ce que yaa ngi dégg? Boo distinguer ba dem ci lu baax, yow yaa ko tànn. Boo distinguer ba dem ci lu bon itam, yow ba dem ci lu bon itam, yow yaa ko tànn. Ala kulli xaal, donc yooyu noonu yëpp ay feeñuwaay mujjanteel jamono la. Maanaam ala kulli xaal, il faut que Yàlla li mu wax, il faut que mu def ko. Il faut que mu am ñoo xamante ne dina leen lakk, il faut que mu am ñoo xamante ne dina leen yóbbu àjjana. Ñi muy yóbbu àjjana dina leen defloo jëfi ñuy dem àjjana. Ñi mu bëgg lakk itam, comme ni mu ko waxee moom, dina leen defloo jëfi ñoo xamante ne dañuy texeeti. Donc loolu rek moo fi nekk. Analyse boobu kese laa si am man.
Ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu waxtaan wi ak accueillir gi nga xam ne accueillir nga ko, accueillir nga ñu ko sa kër. Tey lan ngay dénkaat taalibe yi ci jamono ji ñu toll, nga xam ne àdduna bi yàqu na?
Waaw, li may dénk sama bopp laa koy jiite, laa koy njëkkee. Man maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di dénk sama bopp njub, di dénk sama bopp jaamu Yàlla. Yaa ngi dégg, comme ni ma koy dénkee ñëpp ñi nga xamante ne ñoo bokk faydu bi, ñëpp ñi nga xamante ne ay jullit lañu. Ala kulli xaal, nañu bëggante te Yàlla tax, nañu ànd te Yàlla tax, nañu joxante ay kaddu comme ni ko suñu sëriñ Thierno Amane Ndiaye di waxee. Nañu bëgg, nañu soppante te Yàlla tax. Lii yëpp nañ ko def te Yàlla tax. Mais bu amee tuuti bakkan rek, après boo doxee tuuti rek day feeñ. Waaw, mais bu fekkee te Yàlla tax la, ba ilaa abadil abad, ba jamono di tukki, dégg nga maam, dara du ci changé. Ah, Baye Niass mi nga xamante ne, dégg nga maam, fii alfi alfi sana, man ay junniy junniy at Yàlla daf ma def, yaa ngi dégg, maay bàyyi mindaa fan yi. Ah, wa madadi jamiyal kaayinaati, man maay tëbbu lépp, wa sirrul mawjudaati, man maay secret wu lépp, wa aadama arwa, man maa doon ruuxu aadama, wala ashba, man maa doon jëmm ja. Man Baye Niass fa xamaltu amaana, man maa yéenu amaana ak Yàlla gi. Boo déggee Baye lii mu wax lii nii, dégg nga maam, ci doomu aadama waroo xool nit benn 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 nit di am ci moom xol bu naqari wala mer wala benn mbañeel, parce que yow ki nga bëgg sa ki nga xamante ni mooy sa sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim, ñëpp la njabootee ala kulli xaal. Donc lii mooy ndénkaane bi. Alhamdulilah, macha Allah, alhamdulilah, jërëjëf.